Écoute sur RFM.
Jërë ngeen jëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internautes yeeg auditeurs yi, kontaan nañu ci yéen bu baax a baax a baax. Bienvenue encore une fois seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Passepartout Ndiaye, mu ngi ci yoon bi di yegg si. Passe, maa ngi lay ziar.
Jaajëf sama waaje, maa ngi lay nuyoote bu baax a baax, di la ziar, di nuyu mbokk auditeurs yeeg internet, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm. J'espère que t'as passé un très bon week-end.
Non, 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 c'est bah, c'était excellent, c'était excellent, macha Allah. Sant Yàlla bu baax a baax a baax, julli ci yonent bi. Ah, week-end noppalu ko.
Man nag man week-end insomnie laa am.
Ah.
Week-end insomnie.
Lu tax loolu?
Xam du vendredi, du samedi, du démb, zéro nelaw.
Yow mi?
Waaw.
Lan la, da nga nekk ci ay problème la?
Xaw ma, man xaw ma sax, zéro nelaw laa la wax.
Yàlla baax na.
Je sais pas.
Ah, daa tooñ wàlliw kay, kii kay lim def ëpp na tooñ wàlliw.
Ragal naa ko de, parce que man fan yii li may tooñ daa bëri trop.
Vendredi, samedi, dimanche.
Zéro nelaw laa la wax, zéro nelaw. Sama bët yaa ngi nii.
Du benn bis ci ah.
Maa ngi nii. Moo tax tey bu ma xëyee asamaan si daal di ko xool.
Jërë ngeen jëf, ah, Optique Vision, jërë ngeen jëf savon créole, jërë ngeen jëf déodorant bi gën bi mën Malaysia, jërë ngeen jëf waa kër Serigne Touba Fall et frère, waaye jërë ngeen jëf bijouterie La Rotonde. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax, suñu partenaires yooyu nga xam ni jërë ngeen jëf ci kóolute geeg confiance geeg ànd gi nga xam ni moom ngeen di ànd ak ñun ak téléspectateurs yeeg internautes yeeg auditeurs yi ci seen journal des faits divers xalaas passe.
Yaakaar naa ni sama ñàkk nelaw gi, sama bor yi bari na, bokk na ci de.
Bu dee loolu la moo taxoon ñu hospitalisé ma de. Bu dee da nga amee ay bor ba mu tere laa ba mu kii ba mu yóbbu sa sommeil bi.
Yaakaar naa loolu la de.
Man moom damaa banque fan yee.
Sama xel maa ngi doog a ñëw.
Fan yee moom damaa banque bañ hospitalisé ma. Inter hôpital ku ma laaj lan moo dal, may ne ñàkk ñàkk.
Waaye Aba, li ngay wax contradiction la.
feebar bu gën Moo tax.
Yow mënoo ñàkk ñu antal hôpital. Nga fay ci hôpital ba.
Dañ maa fayal. Te ñooñu may fayal, ñoom bu ñu yéexoon xam ni ñàkk ma tax ñu hospitalisé ma, duñ ma fayal, dañ ma koy jox.
Dëgg la.
Ma génn, waaw, dañ maa fayal.
Oh.
Dañ maa fayal.
Yàlla baax na. Loolu ma tere nelaw, bor yi la.
Yàlla baax na.
Wax naa la ko nag, dégg nga.
Yàlla baax na, ma ni.
Waaw.
Nañ dem ci ki nga xam ne mooy jaaykat.
Balaa ñuy dem, Aba, dama lay jottali benn nuyoo. Suñu benn woyjur bu ñuy wax Serigne Bassirou Fall.
Serigne Bassirou Fall.
Mi ngi dëkk diggante Géejawaay ak Asecna. Yàlla du fa dogal muy topp xalaas bi, di auditeur boo xamante ni maanaam ni muy toppee xalaas gi dafa ëpp. Te Yàlla dafa dogal mu maanaam ay bërëm dañoo muuru. Mais mu nekk koo xamante ni, Aba, boo toogee ak moom nii di wax ak moom, ci nga xam ne handicap ci xel la.
Ci xel la, dëgg la.
Ci xel la. Mu nekk koo xamante ni ku jar a sant la, parce que même si suñu action sociale yi ñuy def léeg-léeg, da ciy dugal loxoom bu baax.
Am na solo.
Te Yàlla daa muur ay bëtam.
Am na solo, ndeysaan.
Donc ñu koy ziar bu baax a baax, mu leen di nuyu ñëpp, di nuyu, di la nuyu, di nuyu Mohamed Ndiaye, ñu koy ziar bu baax a baax.
Fayal ñu ko.
Serigne Bassirou Fall.
Fayal ñu ko.
Saay. Ndaw si.
Balaa ngay dem ci ndaw si.
Waaw.
Am na luy bëgg xew Saint-Louis.
Lan la? Ah waaw.
Bëgg naa nga xoolal ma loolu lan la.
Waaw.
Waaw, parce que ci centre des arts et culture africaine bi.
Waaw.
Ba ñu def ci Saint-Louis, nga xam ni booy yi dañ leen fay jàngal métier.
Waaw.
Ñuy génn mën seen métier, génn am seen ay diplôme, nekk ay chef d'entreprise. Lay xew ca centre boobu, maanaam centre bi utile gi mu utile tax. Loolu doon sama yitte. Parce que dama demoon Ndar.
Te ka def loolu.
Waaw.
War maanaam li ko taxoonu, li ko tax a jóg. Waru fa woon sax def un franc. Dañ ko waroon jox gratuitement.
Baax na.
La fa nekkoon dañ ko waroon jox gratuitement.
Baax na.
Muy jàpp ci réinsertion ñoo xamante ni dañoo nekkoon ci yoonu dëng, mu leen di tegaat ci yoon. Di leen jàngal métier. C'est-à-dire def fa xaalis boo xam ne c'est des centaines de millions, xaalis yu boppam jógee bitim réew ñoo def ko fa, ñu bëgg ko jaay doole ci anam yoo xamante ni mooy loolu.
Parce que xale yi ci mbedd mi ñuy jël di leen dugal ci biir centre bi, di leen jàngal métier, di leen dëkkal, di leen lekkal, di leen naanal nag.
Te nguur waroon ko def. Nit ñoo def ko ak xaalisam.
En tout cas li ma Li ma ciy bëgg a dégg nii moom, bis bu amee dina ñaaw lool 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 lool.
ak xolam bu rafet. Bu ma paree man dinaa ko woo.
Acca.
Bu soobee Yàlla.
Acca.
Parce que ñi bëgg a dal ci kawam aussi du ñu n'importe qui ci réew mi. Te réew boo fa nekkee, nga nekk kilifa, nga nekk njiit, da ngay wane exemple bu baax, da ngay wane lu rafet.
Te c'est une femme bu fa nekk ak ay femmes.
Waaw, mais c'est ça.
Tidiane ak ay xale rek ñoo fa nekk di daan seen doole, di def liggéey bu am solo, parce que fu ma dem laa lay wax nii, fu ma dem ma nekk fa 2 fan xool li fa xew, moom laa lay wax nii.
Man suivre naa ko, dégg naa ko mu def ay intervention yu bari.
Après dinañ ko vérifier bu baax a baax. Ba xam lan mooy ñuul ci soow bi.
Di ci nuyuwaale waa Saint-Louis yëpp nag. Ayca.
Waaw.
Nañ dem. Li xew fi nga ni.
Abaa, ndaw si daa jël bus jóge fii Médina di dem Kër Massar. Yaakaar naa samedi la su ma juumul, ay boor yi 5 heures yooyu. Bi mu demee ba ci yoon bi, mbiru jigéen dab ko, maanaam muy gis mbaax.
Mu indisposé.
Waaw. Ci pont Kër Massar bi, mooy ci boor yi darkase yi noonu, mu wàcc pour dugg foofu pour changer wu ko en fait. Bi mu fa duggee ba defaru ba pare rek di génn, dajeek benn waay buy jaay ay parfum.
Jaaykatu parfum.
Waaj na ko day jaay parfum, insisté, ndaw si bañ, waaj na da ko koy piisal pour mu xeeñ ci xeetu parfum bi. Ba mu ko piisee la ndaw si gëj a xam li xew. La mu yoroon yëpp mu yóbbu ko. Waaw. Tout.
Mais
Ndaw si ay 18 heures 19 heures la yeewu.
Mais lu parfum yi di xeeñ?
Monsieur, du parfum yi ñuy jaay. Xam nga ko gis jigéen bu wàcc dugg ci yenn bërëb bi, nga fekk ko fa ni ko danga koy jaay parfum, nelawloo ko fa.
Li mu yoroon yëpp nga naan ko yóbbu.
Ba mu des benn téléphone xuur dab yooyu, mu bàyyil ko ko fa. Yóbbu na xaalisam, tekki ay jaaram, tekki ay montram, tout.
Kuy wax ni?
Moom ndaw si.
Nañ déglu.
Déglu.
Dama doon dem Kër Massar, ci 71 bi laa dugg, mais dama dem ba di waaj a yegg, mooy boo wàccee pont bi di waaj a dem ci station ba, am na jaaykatu xar yi nekk foofu noonu. Dama wàcc parce que sama biir da doon métti, ma am lu may sentir, ma jóg pour def coton, truc de fille comprendre. Léegi bi ma demee ba dugg ci benn ron garab ner kese, je sais pas la kese lañ koy wax, foofu laa dugg. Bi ma duggee foofu noonu, changé sama coton pare, am na benn xale bu góor bu ma fekk foofu noonu, ne ma dafay jaay parfum. Ma ne ko: "Yow, fi ngay jaay parfum sori na di, station baa ngi nii, fii la jaaykat yi di nekk." Mu ne ma waax, dama doon dem, xaw ma fan la moo wax. Xale bu góor bi ma waxee ak moom ba pare, ma ne ko: "Man merci, duma jënd parfum, jënd andiwuma fi." Mu ne ma waax, sentir ko nga xool, parfum bi neex na de. Ma ne ko: "Non merci." Mu puusal ma ko, mais odeur bi, bu ma duggee ci saa si dama daanu foofu noonu. Foofu nag kenn mënu ko gis parce que jaaykat yi xar yi duñu sa prêter attention, parce que man bi may dugg di ko bëgguma woon nit gis ma, moo tax li ma doon def moo tax, tu vois. Léegi nag bi ma nelawee, damaa jug gis ne sama pochette yoratuma ko, montre bi ma takkoon, jaaro yi ma takkoon, dara nekkatu ci man, tu vois. Tu la comprendre que ne parfum yi muy jaay nekkul parfum pour nit yi lu ñu war a mën a utiliser, mais parfum pour di arnaquer nit ñi. Ay 17 heures la woon, voilà, alentour 17 heures. Juste nag li tax ma def ko, mënoon naa ko bañ a def, mais li tax ma def ko pour nit yi def attention. Jaaykat yi parfum yi ñu ngi ci marché yi, mais boo gisee koo xamante ne dafa nekk ci ay fu sori ne la dafay jaay parfum, de mieux vaut moom nga dem nga bàyyi ko, moo gën nga bañ a dugg ci moom, parce que wóorul daal. Voilà, dama doon sensibiliser donc voilà, jël nañ sama pochette, jël nañ sama montre, samay jaaro, xaalis bi ma yoroon yëpp dem na, moom la ñu yóbbu. Téléphone bi nag jëluñu ko parce que xam naa dafa toj, xam naa loolu moo tax yóbbuwuñu ko. Téléphone bi buñ ko yóbbu woon du leen amal benn njëriñ parce que xur dabb la, xam naa loolu moo.
Du yaa dégg de.
Ak ci parfum laay jaay, am ma jaay la, may la non, man maa ngi baax, nga insisté ba laalal ma ko.
Piis.
Tooñ baaxul.
C'est-à-dire ñii di jaay parfum ci mbedd itam, yooyu ñu lay forcer noonu, dañ ko war a bàyyi quoi.
Tooñ baaxul.
Dañoo war a bàyyi di la forcer ngay bañ ñu lay piisal parfum. Soo ko piisalee ko xamante ni maanaam dafa allergie parfum, wala boo ko piisalee mu xam say loxo lay wax.
Maa nga piisal ko ci koo xam ni dafa sinusite wala mu asthme.
Waaw.
Mu crise sa kaw.
Dañ bàyyi yooyu te nañu aussi nañu moytu. Nañu moytu bu baax a baax a baax yenn bërëb yooyu. Gis nga ñi ngi wax chaque fois mooy bërëb yooyu noonu, forêt bi noonu, jàpp Kër Massar, boo génnee péage bi noonu. Sawaay ñi ngi wax rek boobu ba tey agression yi foofu, c'est-à-dire yemul ci agression, viol. Te gis moo wax lu gën a grave ba ci biir forêt bi foofu noonu. Est-ce que xam nga ñii ñuy nax nii, par exemple buñ la woowee naan ay damaa paan ci àll bi ba nga dimbali leen, xam nga ñu war laa dóor, xam nga fa la ñuy yóbbu? Foofu ci forêt bi.
Buñ la yóbbu ba foofu, li nga yor yëpp la ñuy jël.
Déedéet.
Bàyyi la foofu.
Maanaam buñ la woowee ne la damaa paan ci àll bi, wool ma sam papa. Yow boo xamul, xam nga yàgg nañu ko wax fii nii, soo woowee seen soi-disant papa boobu noonu bañ lay ñaanal naan da ngaa baax ak yooyu noonu, ba dugal la seen mbirum ay dañ lay wàcceel xaalis ak yooyu. Comprendre nga? Buñ la joxee rendez-vous forêt bi dañ lay yóbbu. Buñ la fa yóbboo, dinañ fexe ba maquiller benn Yacine Pouye mu nekk jinne ji. Comprendre nga? Teg fa benn saako, def ci ay sagar ba mu fees, teg ay 10 000 ci kawam, jinne ji génnee saako bi war la xaalis bi.
Ne la lii 100 millions moo ci nekk, mais instant bi nii pour nga mën koo yóbbu, il faut nga ko joxe 5 millions wala nangam ak nangam. Forêt ba fa la lay yóbbu, fa la ñu dóoree ñu baree baree bare, fa la ñu rayee. Ñooy wax nag.
Ah, nit ñi tamit ñu ngi ñuy bàyyi xel. Lii rek lañ moom lañ ci mën di leen wax rek pour ñu xam.
Sensibiliser.
Loolu rek mu nga ci mën de, mais nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci lu ñaaw, nañu bàyyi xel ci ñi nga xam ni ci jaayum parfum boobu la ñuy daane seen doole, yor ci kër, yor ci soxna, yor ci ay doom. Nañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax.
C'est très important.
Di yàqal sa bopp yow bay dem di yàqal keneen koo xam ni mu ngi ciy daan doole, mu ngi ciy gis boppam, di ci fay lu yaas, yor ci ay doomam ak waa këram. Nañ ci bàyyi xel bu baax.
Waxal de.
Kenn waxul ne ñoom ñëpp bon, mais am na ci ñoo xam ne moom ku leen mën a éviter bu yeboo.
Éviter leen de.
Très important.
Waaw, wuy ma, yow am nga xarit de, ay xarit yu baax sax.
Waaw, am naa ci de, am naa ci yu bari.
Waaw, ay xarit yu baax.
Xaritu tey, pas xaritu tey nag de.
Ay nitu démb nga.
Waaw, ay nitu démb laa man, aw ma xaritu tey, waaw.
C'est-à-dire abaa xam nga lii xalaas bi lu tax mu garaaw.
Waaw.
Waa ji benn commerçant la buy yor boutique am di jaay ay yëfam ci dox, macha Allah. Mu am benn waay bu koy fréquenté boo xamante ni yenn saa dafay ñëw ci moom sax, mu koy lebal xaalis bu dëgëree, du ko lebal ay 300 000, ay 100 000. Xam nga, benn jour daal sa waay wàcc ay timis, fekk otoom fi mu koy gaara daa xaw a ruqe. Bi mu wàccee ba dugg ci otoom doon defarlu clim bi, après di essayer clim bi ndax baax na wala baaxul, ci biir otoom laa la wax de. Jékki-jékki rek mu dégg benn bruit, mu geesu rek gis ku yore paaka, kagulewu, takk masque, génnee paaka bëgg koo jam. Ñoom ñaan jàppante ci biir oto bi ba mu nangu paaka bi, jamate ko moom ki ko bëggoon agressé, mu jam ko, jam ko jam yu metti. Ibbi oto bi génn yuuxu, gaa yi ñëw, ñu génnee waa ji tëral ci suuf, dëpp ko. Bañ ko dippee ba dindi kagul bi la àdduna am tukki.
Waayam ji la.
Nekk na waayam ja la.
Du dëgg.
Maa la wax lii.
Ki mu doon àndal.
Di ko dépanner, di ko jox ay chantier, di ko may xaalis, di ko lebal xaalis.
Moo sol lan?
Kagul.
Ñëw di ko agressé.
Masqué wu, yore paaka, weñ ak sac, parce que xam na ne moom commerçant bu mag la te day yor xaalis, day yor liquide.
La ilaha illallah.
Comme ça.
Mais Olof Njaay lu mu léebu dëgg la.
Lan?
Kuy rey say noon, say mbokk ak say proche ñooy njëkk a dee.
Tout le monde va mourir. Nii ba ñu dindee kagul bi, moom nee na daa ruus. Te jour bi mu koy def loolu, mi ngi ko lebaloon xaalis boo xam moom moo ko yore.
Allahu akbar.
Dégg koo de.
Waaw, ñun ban réew la nekk yow?
Teew laa bàyyi nga dégloo bare.
Jox ma.
Déglu.
Sans là quoi, damay jaay bitig, mais fi may gaare ak sama bitig fi mu nekk sorewuñu quoi, mais dafa xaw a ruqe tuuti nag, parce que benn genre parking la boo xam ne dañ fay raxase oto quoi. Man dama julli timis rek wàcc nag. Bi ma jullee timis wàcc, dugg si oto bi. Bi ma taalee oto bi nag, dama ñëw taal oto bi quoi, doon xel. Jour boobu nag dama doon defaraat clim bi ba xam clim bi defar bi baax na wala déet. Bi ma taalee oto bi, ma nekk si clim bi naan clim bi baax na ak sedd naam seddul. Jékki-jékki rek dégg ku ni tell oto bi nga bi mu nee tell oto bi rek ma tiit. Ndekete fi mu naan tell, fi may gestoo, moom mi ngi xàcc di door quoi. Paaka fi muy xàcc di door nag bëgg maa jam si loos. Fekk ma gestu rek teg nii sama loxo rek, paaka bi tegu sama loxo, ma téye ko, paaka bi dal sama loxo quoi. Ma ko téye nag, ma bàyyi, ma bañ a bàyyi nag, ma wëlbatiku nag fekkat ko si ginnaaw. Moom xam instant boobu dafa toog, ma fexe nag ba maîtriser ko nag, ba nangu paaka bi si moom, parce que bàyyiwu ma. Instant boobu maa ko ëpp force quoi. Léegi bi ma nangoo paaka bi nag, si laa ko jamate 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 ba ma sonn, ma fexe ba ubbi oto bi, yuuxu nag agresseur, agresseur. Gars yi ñëw. Bi ñu ñëwee nag, ñu wàcce ko. Bi ñu ko wàccee ba léegi xàmmeewu ma ko de, parce que dafa kabulewu woon, def ay affaire. Bi ñu ko wàccee bés bam daanu, fekk dafa dëpp. Bi ñu ko wëlbatee dama rus, dama ni non, ndekete waa ji ku ma xam la, ku dëkk ak man, koo xam ne si dara ñëw si man, ma koy di ma fréquenté, ma koy dimbali. Ba moment bi may def affaire bi noonu, moment boobu mi ngi woon ak sama xaalis boo xam ne si daraan ñëw si man, ma koy lebal ko, ma koy fay ndànk-ndànk ba mat. Bi ñu tabaskee ba am 2 jours, fekk dama ko lebaloon 300 000, mu fay ma 150 000, mu desalaatal ma 150. Bi ñu tabaskee ba suba ga, may dawal oto bay dugg sama garage, moo ñëw na ba sama buntu kër jox ma 100 000, ni ma maa la deseel 50 000. Jour boobu laa ko mujj a gis. Ndekete instant boobu moom mi ngi préparé agression bi, parce que xamoon na ni damay yor xaalis. Dama rus quoi, vraiment dama rus. Lii nag dama koy wax pour nit ñëpp xam ne kenn bañ a méfier wu si kenn, xam ne àdduna bi dafa jaxasoo léegi, parce que man Yàlla rek moo def sutura, mais dama doon dee quoi, vraiment dama doon dee. Daf ma doon jamante ba mu dee si biir oto, parce que lépp si biir oto bi lañ ko xeexe. Xam na ma bu baax a baax a baax a baax. Xam na ni tamit dama doon yor xaalis, parce que dafa ma doon fréquenté quoi, daan ñëw si man, ma koy jox ay marché des fois quoi. Ndekete dafa kabulewu, takk masque, def ay affaire am. Bi muy ñëw si oto bi sax boobu mi ngi indaale benn weñ boo xam ne si xam naa dafa ma ko naroon a dóor quoi, bu ma jamee ba pare, ak benn saako boo xam.
Ne si la naroon def xaalis bi, mais Yàlla moom moo si def sutura quoi. Mais vraiment dama doon faatu quoi. Noonu bi mu amee, bin ko wëlbatee nag laay soog a xam, parce que xeex nan ba ma jam ko ban génne ko oto bi. Bin ko wëlbatee laay soog a xam waa ji kan la. Daf ma bett quoi, parce que koo xam si yow da nga ko doon dimbali, di ko abal sa alal, di ko dimbali, di ko jox ay marché muy mën a am dara, mu wëlbati ko bëgg laa rey, bëgg a jël sa alal. Loolu moo ma yéem quoi. Te jotewuñu dara lu dul seq jàmm. Xam na ne yor naa xaalis, mu ni naa ko agressé, nangu jël xaalis bi, rey ko quoi, parce que dafa ma bëggoon rey si biir oto bi quoi, parce que loolu intention boobu la yoroon, parce que ku yor paaka, yor weñ, yor saako boo xam si ne la naroon def xaalis bi. Mais après nag def nañ jugement, jàpp nañ ko, mu def reconstitution des faits, nangu ni moo def lépp. Après ñu yóbbu ko Louga, def nañ jugement bi quoi. Mais man wax dëgg Yàlla tamit après mujj ma ko topp, parce que dama ko mujj bàyyi lépp, dama bàyyi lépp ak Yàlla rek, parce que comme que dama ne Yàlla suñu borom moom suturaal na ma ba génne ma si lii, te mënoon na ma si nattu lépp dal sama kaw wala sama vie yàqu, te suñu borom loolu lépp amu si. Dama ko sant Yàlla quoi, vraiment loolu laa sant Yàlla, jéggal ko, yërëm ko, bàyyi ko lépp. Mais yoon topp na ko moom ba tëj ko 2 ans. Mais man wax dëgg Yàlla man plainte ma ko, defuma dara quoi, parce que Yàlla bi ma si génne moom laa sant suñu borom quoi, parce que su ma ko reyoon nit ñi duñ comprendre ni agresseur la, parce que danaan ñoo dëkk, xam na ma, daf may fréquenter, parce que ñu bari commencement bi sax danoo yaakaar nu ay règlement de compte, ay xuloo la woon, parce que jege bi ma jege ak liñ bokk koñ ba pare mu xam ma, nekk sama booy, nekk sama lépp. Moom su ma reyoon man maay perte. Loolu laa sant suñu borom, looloo tax ma jéggal ko, topp ma ko dara, plainte ma ko. Waaw, mais nag yoon topp na ko ba tëj ko 2 ans quoi. Def nañ jugement ba.
Xanaa waaroote nga.
Paas kagul yi ñuy sol ci réew mi.
Duñ ci wax.
Buñ ci waxul, yaay dina sol kagul agressé doom, ba patron sol kagul agressé ay employé.
Kan comme par exemple?
Ah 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 ah, joxewu ma tourné, dama ni mbaa patron dina sol kagul.
Waa Exemple.
Non, yow sa exemple jël ko ci sa bopp yow. Waaw, man dimbali ma rek, dama ne ci suuf si. Yaa ngi may dégg. Yow bu dee am nga exemple nga jël ko ci sa bopp. Ma ni du patron audio visuel laa wax wala ay patron de presse.
Wala Assane Gueye sol
Patron rek laa, patron rek laa ni dina sol kagul agressé ay employé am, wala yaay sol kagul agressé ay doomam, buñ ko aayewul lii ci réew mi.
Wala doom sol kagul agressé yaayam.
Buñ aayewul lii ci réew mi, yuuxu dina jub fuñ ko foogeel woon, wala dina bari lu ñaaw trop ci réew mi.
Baax na.
Parce que am réew moom ay nit di dox di làqatu di soli masque ak yooyu, ñooñu moom seeni intention dara baaxu ci.
Et puis kagul c'est-à-dire xam lu tax loolu abaa neexul kii kagul moo neex a masqué en fait.
Te bët rek kay feeñ.
Mën na nekk, c'est-à-dire mën na nekk mbaxane, nit ki romb la mel ni ku sol laafam fekk kagul la. Bu dee boo def benn affaire wàccee kagul bi. Li ñu war a contrôler ci réew mi moo bari. Maa ngi koy wax fii keroog vendredi.
Yaa ngi woon sax ci arme yi.
Ak moto yi, xam nga waxoon naa ak vendredi ci li xewoon démb tam xewaat na. Moto yi ay plus de 50 moto di wër di agressé bu làmb amee.
Ci làmb.
Interdiction moto yi ñuy def jour làmb lañ ko war a def.
Làmb ji ñoom dañ ko bëgg a yàq nii rek.
Dañ ko yàqee tey, c'est-à-dire dama lay wax loo xamante ne c'est des faits ni de côté fii côté élément bi nii. Mais démb ça y avait du n'importe quoi bëccëg ndar kam.
Dañ koy filmer, dañ koy gis, ñëpp a koy gis.
Bëccëg ndar kam.
Dañ koy filmer.
Mais tamit nañ ci wax fekkente ne nag gars yi mu ñu jël seen responsabilité, na nguur gi jël ay responsabilité am, ñu mën a faire la différence entre ñu yor moto di liggéey ak ñi nga xam ne moto naka su dul noonu lañ ci nekkee. Nan la ponkalum góor di rombee supporté ñaari ponkalu góor ci moto, romb alkaati dem yoonam, ñetti góor ci benn moto romb police nii au calme dem seen yoon tamit.
Dëgg la de.
Wax na dëgg.
Man ci bàyyi xel en tout cas daal, yenn saa yi da ngay seetaan yenn snap yeeg yenn vidéo yi, gis insécurité ci gi nga xam ni moom la ci réew mi nekk, ku ñu romb sa yëf dem na.
Suñu benn concert bu nekkoon 2S te léegi mi ngi nekk Dakar Dem Dikk, Nabou Ndiaye. Démb da cay yam, mi ngi ci otoom ak doomam boo xamante ne ay weer la am. Mais booy di wër oto yi nii yore ay jaas yi di so, mais imagine toi foofu lu fa mënoon xew.
Dëgg lu ne.
Ci ku yore xale bu ndaw.
Dëgg la de. Koo xam ne amoo yow benn sécurité, tu es une femme.
Non, dëgg.
nekk sa oto Nga yor liir, amoo benn sécurité, te booy dañuy inconscient ba bu ñu lay song du ñu xool liir, du ñu xool femme nga, du ñu xool dara.
Vëpp la ñuy def.
Li nga yor lépp moom moo leen yitteel, moom la ñuy jël rek yóbbu. Bu ñu la mënee rey sax dañ lay lii, c'est dangereux.
Non mais baax na.
C'est dangereux.
Baax na.
Dëkk bi waratul lii lan la. Deux kii deux plus la.
Man de man man Xalaas bi.
Ke teg si lii lan la moom.
Xalaas bi moo jaxasoo.
Noonu liñ bind nii lan la.
Ci benn kër la xewee. Xalaas gi moo jaxasoo, ñaari fee xewee ci benn kër jaxasoo. Man sama bopp bi ba nga xamante ni saa amatuma comprendre.
Bu dee yow mi indi xalaas gi.
Moo jaxasoo sama bopp.
Waaw, ñu waxuma la ak ñun ñi nga xam.
Ci yow lay gën a jaxasoo nag. Waa ji dafa amoon soxnaam, ñu am ñeenti bant.
Ñeenti doom.
Waaw, mais dañoo tas depuis 1996. Mais daal fee mi ngi concerné ñoom ñaar seen ñaari doom, ku góor ak ku jigéen. Ndax bi ñu tasee, waa ji ci ay waxam nee na dafa jàpp ni yaayu soxnaam moo ko dëddale ak jabaram ba ñu tas. Bañ ca jógee, ñu topp ci noppi ndaw si naan ko kii boo ko bàyyee mu jël xale yi, dootoo gisee sa ay doom. Ba ndaw si fexe ba moom gisatul ay doomam. Ah, waa ji xëy na nee na moom dem na ba gëstu ba ñu wax ko ne ko doomam bu góor bi borom ñaari tur yi la. Waaw.
Ñaata at la am?
Mag la de.
Mag la.
Moom itam bu góor. Ba mu am ci lu ko wóor nag, parce que wax naa ko mun moom am na ci lu ko leer. Ne borom ñaari tur yi la. Yaa ngi dégg, doom bu jigéen bi bañ koy maye dafa fekk moom temps Covid bi la woon, moom mu nekkoon Fuuta. Mais mu yabale ku ko maye nekk dañ kaa takk ci kaw ëmb. Léegi est-ce que sëy boobu, bon, sëy na ci ba am na ci ñaari doom, est-ce que sëy boobu dina valable? Kër ga daal aba moom da nga koy bàyyi mu wax boppam.
Ma takkoon benn soxna quoi, ñu am ñeenti doom. Ba ñu amee ñeenti doom, Yàlla dogal, xam nga, ñu divorcé. Bi ñu divorcé tamit, ni ñu divorcé daal rafetul daal. Léegi Yàlla def nag man ma may tukki di dem. Ñeem ba ci biir nag, xam nga, yaay ji ci boppam moo ñu sax taxaale, mën naa ne moo ñu dëddale. Bu mujjee kenn bu gisee kenn ki sax day dem ba en ko. Ñu dem ba ci biir ba doom yi, sunu doom yi sax dem ba mag, parce que bi ñuy divorcé boobu ñu ngi divorcé 96, sama benn doom bi juddu 94. Ñu dem ba ci biir, Yàlla def ñu am ay doom. Bi ñu amee doom, ñeenti doom la ñu am. Waaye man boobu ba léegi ba tey ji jusqu'à là, samay doom mënuñu ma woo téléphone, duñu wax ak man, duñu lijjënd. Te benn affaire bu ndaw moo tax maa moom duñu wax, muy lan? Parce que booy bi ci boppam bi ne ba ci biir, sama doom bu ji góor, nit ñi dañuy wax naan ñaar borom ñaar tur, borom ñaar tur ak beneen koo xamante ne ñoom ñaar seen yaay ñoo bokk. Léegi mu ne ba yëg ko, ma dem ba ci biir ma expliqué man am na yoo xam ne dafa mën a ñàkk. Yaay ji mel ni ko def distance sama diggante ak moom. Te booy bi man mënu ma comprendre benn affaire, muy leen booy bi day solu cher, di yor lu cher, di sol dàll yi cher, te booy bi ci boppam man liggéeyul, gorul, yettul. Te boo duggee néeg mu ñu ne toogal, da nga naan duma toog, ndax néeg bi nu mu ko orné. Deuxième chose muy lan, yaay ji bi mu ñëwee ma woo ko, ma ne ko man mënu ma comprendre, man sama doom la lay liggéey. Mu ne noonu dafa am benn usine bu muy liggéey ay te loolu boo xoolee ba ci kaw, boo ko estimé, mënul liggéey ci benn usine am moyen boobu, wala mun a xëy ne la booy bi tailleur lay liggéey, dafa am ay machine am, day kii kër këram nii. Te nit ñi am ñoo xam dañ ci wéy dañu am booy bi borom ñaari tur la. Te moom mënu ma comprendre loo xamante nit nu mën a juree doom, xam loolu ba pare nekk xam ne doom borom ñaari génnewu ko ci, di jël di lekk alalam, di lekk xaalisam. Loolu lan la? Loolu man laa mënul comprendre. Nit nag bu fekkee doomu aadama ci boppam gorewul, lekk li nga xam dafa xaram ti faaxan, man loolu mënu ma ko accepté, mënu ma nangu. Léegi nag man sama doom boobu ci boppam dama dem ba mujj samay doom sax ci boppam ñoom ñëpp la complot pour la ñu bañ a wax ak man, lijjantiwu ma. Kenn ku jigéen gi bi mu ko mayee sax, yaay ji bi mu demee ba ci biir ñu maye ma maye ko, ndekk na moom ci biir dafa dem ba sama doom bi jigéen boo xamante moom lañ am ñoo ñaar ci biir, ki ñu ko may sax ci boppam ci kaw ëmb la ko takkee. Bi ñu demee dem ba ci biir a biir, ma ñëw ba yëg affaire bi, ma ñëw ci ma ñëw man leen loolu nu mu mën a nekkee. Loolu yëpp ay bêtises yoo xamante ne man je comprends pas. Te yaay ji bi ñu demee ba ci biir mu ne ma kii jëkkëram dañ leen war a dëddaale ñoom ñaar, mu bàyyi ko. Ma xam ci biir ne ñu ñaar dañoo dëddaale woon, parce que bu ni mu waxee ak waxinam, ñu dem ba ci biir mën a sëy bi dama ko dim ba dama ku góor ko woo ma ne ma yow sëy bi nga xam moom ngay bëgg di nii, ñoom ñaar bi ñu koy takk ci ëmb la ko takkee woon. Ma ne ma loolu mënu ma d'accord. Est-ce que yow jigéen mën na gis lu xaraam yooyu yëpp mu dem bay nekk ay doom di nangu loolu di ko nëbb? Est-ce que loolu yoon la? Man loolu la je demande, est-ce que loolu mën na nekk? Jigéen gis loo xamante ne sa doom nit ñi góor jigéen la, nga sa doom nekk góor bu góor ëmbal ko takk ko ci biir sëy, nga yëg ko ba pare nga na bàyyi mu jàll. Est-ce que loolu góor jullit war na ko def? Loolu laay posé question. Sama doom moom doon naa leen suivre. Après may suivre, man dama doon voyagé di dem di ñëw, may suivre ne dem ba ci biir. Après ñenn ñi gëmloo sama jabar ne ko kii boo jëlee say doom dootoo leen gisati. Ci leen dem ba suñu relation xaw wàññeeku, ma bàyyi leen. Léegi mu ñëpp ci biir dëdd bi moom dafa am réalité, parce que man ci boppam sama jabar ci boppam moom expliqué ne man yaayam moom moo ne ñoom ñaar nañu dëddale. Moom bi mu ñëwee fa sama jabar doom ji sax ci boppam biñ ñaan sama doom ji ak jëkkëram nañ leen dëddale, si la comprendre ñoom ñaar kon dañu dëddale. Ñun ñaar mu ñu gisee da mel ni Iran Irak. Sama doom bu góor bi ci boppam dama ci am confirmation bu leer nañ ba xam ne affaire war fa am, parce que dama ci am lu leer moo tax ma wax, moo tax ma teg ko. Booy bu ëmb bi nag ci boppam moom bi mu ëmbee yaay ji xam ne dafa ëmb, parce que man sama goro, sama ki ma may kii bi, sama ki ma may sama doom bi magam bu jigéen moom explique, parce que bi ñu demee ñaan waa ji day waayen ba ci yàgg ci boppam moom moo woo ne ma gars yi wax ñu li ci biir sa doom bi ñu koy may fi da ëmb, moom bi ñu koy may man mayoo ma ko, man boobu maa ngi nekk Fuuta, Covid 19 bi moo taxoon munu moon génn. Ma ñëw biñ ma ñëwee expliqué man ne est-ce que kii jullit la? Ñu ne ma jullit la. Man est-ce que kii du mande? Ñu ne Ma noonu man di ku baax la, yaay sama yaay doom ji ne ma ku baax la, amul benn problème, nit ku baax la. Man laaj sama doom, benn doom bi naa man gis naa daal ñu ci, waaye xaw ma xamoon ma ko daal. Man naa boobu moom ma ne ko yaay ji dem ba ci biir ne ma léegi comme demee nii suñu kër la nekk léegi, bu doon man di jaay man a man nit ko am kër baay kay, ko am kër baay kay, yaakaar naa kër baayam lañ koy may. Si laa ooyee sama benn frère bu góor, suñu papa ñoo bokk ndey ak baay, kooku moo jël booy bi maye leen. Bi mu leen mayee ñoom ñaar ñuy sëy, te kooku xamul nu mu demee, man xamaa noonu. Bi ma demee ba dernièrement ba ñu am ba ñaari doom, ci laa yéegée ne affaire bi am na. Boobu si kaw ëmb lañ ko maye bi mu ko.
Ci lu ñuy ñëwaat la de.
Ñii dañ koy indiwaat de.
Waaw, parce que faa ñu waxaat ci.
Yi garaaw na de.
Faa ñu wax ci, dafa am yu bëri yu làqatu yoo xam dafa war a leer. Am na sëy yu bëri yoo xam ne gars yi ñu ngi sëy nii, mais dañuy concubinage rek de. Sëyuñu. Ma joxe numéro bi.
Joxel numéro bi ñu dem.
77 150 17 17.
Léegi léegi Ana Rocha après dëggantaan.
Jaajëf waay.